Yeah. NTA TV arrivé Mboro ah. Ak Awa.
Du ay fo.
Du ay fo dëggantaan la.
Du ay fo.
Du ay fo dëggantaan.
Fii ci Mboro rek.
Rek.
Ah, rawatina plage ni ci garage.
Eh.
Ndax amul dara xewul.
Dëggantaan.
Lépp fii lay xewee, fii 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 ci diwaanu Mboro, rawatina nag xalal géej. Asalaamaaleykum NTA TV, ñoo ngi di nuyu, ziar leen bu baax a baax, ñaan leen jàmm te di ko sàkk ci yéen. Dige bor la, ñàkk dige tamit ah ay wor la. Donc maa leen ko digoon, nee leen dañ doxantu ba géej, xool gars yi ni ñuy préparé été bi. Waaye gis nga instant yi nag egsi nañu, ñu ngi fii ci diwaanu Mboro plage, ñu fas yéene xool. Gis nga gaal yaa ngi nii, ah, xale yaa ngi nii di sangu, ñu fas yéene xuus xool gars yi nuñ koy dundee. Sama gars yi ànd ak sama. Ok, comme ni lañ ko waxee woon rek, doxantu ba plage, xool gars yi niñ toogee. Ah, géej baa ngi nii, xale yaa ngi nii, tefes bi. Boo fekk fii ñaari soxna nag yu baax yu jongo ba yàq, xam naa nag ah dañuy préparé été bi. Na ngeen def soxna si, bàyyi nañu ci jàmm. Donc damay fas yéene bokk seen waxtaan. Ah, toog nii fii lay toog, maa la ko wax. Na ngeen def, yéen a ngi ci jàmm. Noo tudd? Fatmata la Bakulu. Ah, yow pël nga de, du mbatta xale se. Ok, yow tamit noo tudd? Bey. Waaw, yow moom doo pël moom. Yéen a ngi ci jàmm. Fi ngeen toog nii, li ngeen fiy def laa leen di laaj léegi. Ah, pour feexlu rek. Yéen ñaar ñi kese. Waaw. Kenn raxu leen. Est-ce que amoon lu ngeen làq ci ginnaaw? Déedéet, fii lañ dëkk. Ah, fi ngeen dëkk. Waaw, baax na. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo bu baax, waaye bi ñu am ndég fi, am mbégte bànneex di waxtaan ak yéen. Donc école tëj na, am na ñoo xam ne tëj nañ nag, am ñoo xam ne tëjuñu, ñu ngi jàng. Donc yéen ñi ma fekk fii, xam naa ne yéen jàpp seen jaax di féexlu. Jamono ji ak xale yi nekk ci géej bi tamit, est-ce que rafet na aussi tamit? Ñu ngi koy surveiller bu baax wala? Leen di surveiller bu baax.
Xale yi mën nañ ndox.
Ah, est-ce que leer na?
Ah, leer na, mais ñoom xam nañ fi ñu yem bu baax.
Ah, xam nañu fi ñuy yem. Ay doomi mool lañu wala ay doomi lébu lañu?
Oui, ay doomi mool la.
Ah, kon war naa gëm loolu, mais est-ce que fi ñu leen yem na dañ fa yem?
Xale yi.
Waaw.
Waaw, xam nañ fi ñu yem bu baax te mën nañ li ñuy def.
Ah, kon baax na, bu dee loolu rek kon baax na, parce que temps yii passé tamit am na benn jéey bi fa amoon. Ah, am na ay xale yu laboon ci biir géej bi, métti lool, nekk ay doomu Mboor, te yàggul dara, matagul sax un mois wala bu ko mënee ci la yem. Est-ce que tamit gars yi ñu ciy bàyyiwaat xel bu baax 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 baax?
Waaw, loolu moom ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax, mais nag ñooñu dëkkuñu fi, ay taalibe la, Mboro la.
Mboro lañ Ñoo ñëwoon pour yelwaan.
ñëw fii rek.
Waaw, dëgg la. Kon xam naa Yàlla fii la leen yem lew seen fan. Waaw, kon nag ñuy kontaan ci bu baax a baax.
Waaw, ñoo gën a kontaan.
Kontaan ngeen. Kon baax na, beneen yoon dinaa ñëwaat fii. Yéen samay xarit ngeen. Merci beaucoup, kontaan.
Waaw.
Eh, benn mooy laqatu. Voilà, naa def. Yaa ngi jàmm? Soxna si, naa def? Ci loo nekk? Yéen da ngeen sang wala ngeen def? Ay jëkkër ak jabar ngeen wala?
Waaw.
Plage xool li nga xamante ne moom moo fi xew. Gars yi nga xamante ne ñu ngi préparé été bi jamono ji, am ñoo xamante ne tëj nañu, am ñoo xamante ne tëjaguñu, mais ñi nga xamante ne tëj nañu aussi tamit ñu ngi ci plage yi. Ñoom lañ doon fas yéene waxtaanal, doxantu xool. Mais bi ñu xoolee, am ñoo xamante ne gis nañ leen, am ñoo xamante ne donc nangu ñoo wax tarkalla. Mais nag ñu ngi kontaan bu baax a baax. Saa su nekk gis géej baa ngi nii fees na dell. Wax dëgg fa Yàlla, am na ay nit, mais nañu waat bàyyiwaat xel bu baax a baax, parce que bëri na ay xale nga xamante ne ñu ngi ci biir ndox bi te amaana mënuñu ndox. Mais boo waxee naan mën nañ ndox, ay doomu mool lañu, mais c'est pas sûr. Xale daal xamul dara, parce que temps yii passé am na jéey bu ko amoon. Ñu ñaan Yàlla, yal na fi bu mu fa amati sax, wala yal na fi géej. Donc mook àddina mu ñoo ànd. Ñu gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax xale yi ak géej gi. Donc géej amul bànqaas, comme ni ñu koy waxee saa su nekk, rawatina nag diwaanu Mboro ak li ko wër. Incha Allah dañ leen toppal lépp la nga xamante ne muy fës fii ci diwaanu Mboro ak li ko wër, rawatina seen NTA TV, lépp lu ko xew rek te si bi nga xamante ne aada ak cosaan moo ko tax a jóg. Incha Allah dara du leen ci umpu, dañ leen toppal lépp la nga xamante ne daal xew na ci réew mi ak li ko wër, incha Allah, rawatina diwaanu Mboro ak li ko wër. Kon sama gars yi, peace and love, I'm out. Waaw, bu ko dugal.
Eh, mi ngi dem de, moteur a ngi daw de, moteur a ngi daw, moteur a ngi daw.
Ah, ay lay la laaw. Eh, man fii laa yem de, da ngay da wàcc si
Non, non, ñëw.
Eh, bàyyi li ngay def.
Moteur, ça tourne.
Sëñ bi, ziar naa la.
Ñu delloo ziar.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Fi nga nekk nii mooy fan?
Fii mooy Mboro Géej.
Dégg ngeen gi Mboro Géej. Ngeen ay mool ngeen wala?
Ñun ay mool lañu.
Waaw, ana jën yi avant tout, ana jën yi?
Ah, tey moom jën amul moom.
Ah, tur bi nan la ak naka la?
Man Fallou Dieng.
Dieng, Fallou Dieng. Grand, ziar naa la. Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Tur bi nan la?
Cheikh Moustapha.
Cheikh Moustapha, tur bi neex na de. Macha Allah, yow mool nga wala?
Man moom mool.
Ah, gis naa fi ay xale jigéen de. Yéen da ngay ñëw sotti wala lan? Mais grand bi, naa def? Yaa ngi ci jàmm? Mais bëggee naa la de. Jantal grand. Ñu ngi lay kontaane bu baax. Waaye ñu ngi leen ziar bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, am mbégte ak bànneex ñëw fii ci diwaanu Mboro, rawatina géeju Mboro, noonu lañ koy waxee de. Waaw kay, ci sama gars yi, sama jàmbaar yi. Ah, kontaan bu baax a baax. Fekk leen ngeen toog nii, da ngeen a nappi ba ñëw toog wala da ngeen di waaj a dem wala nu mu demee noonu?
Ah, tey moom dañoo xëyoon moo tax ñoo toog ñu doxal géej.
Ah, tey xëyoo leen?
Waaw.
Ah, ok, lu tax tey xëyoo leen?
Ah non, tey géej gi moo amul jën rek, amul jën yi dañuy toog tey géej gi neexal ñu doog a dem.
Ngeen doog a dem. Waaw, kon baax na, loolu am na solo. Saa su nekk Yàlla géej bi am jën rek, incha Allah.
Amiin.
Comme ça ngeen mun dugg, ñun tamit ñu mën a def ceebu jën bu neex.
Amiin, mooy yoon sax.
Waaw, mais xale, gis nañ xale yi ci géej bi te temps yii passé am na jën jéey ba nga xamante ne amoon na fii. Am ay xale yi laboon ci géej bi, nekkoon lu métti. Est-ce que tamit yéen ñi nga xamante ne ay mool ngeen, yéen a ngi bàyyi xel xale yi nga xamante ne ñu ngi ci géej bi?
Waaw, léegi rek, léegi dafa am ñu fi jógee nii, maanaam ne fii baax na, fii baaxul, ñu sangoo ni mooy ñëpp.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi fi jógee, ñu leen bàyyi xel bu baax.
Waaw, am na solo.
Mais fekkee nag instant nag nga wax leen nag, duñ dégg la nga wax.
Dégg.
Naan kii xamul wala leneen. Ñu jaaxal jaay daal affaire yooyu noonu. Du xam ne ay bu problème amee nag, leen doo Voilà.
ci lañ doog a xam. Mais yéen saa su nekk rek da leen def seen devoir rek. Bu leen gisee la nga xamante ne fi moom doxul.
Waaw.
Donc ngeen jéem orienté, parce que xale xale la, day xool lu ko neex rek.
Waaw.
Day xool lu ko neex rek. Saa su nekk yéen a war a jàppale bu baax a baax. Mais kontaan nañ ci bu baax a baax. Eh jàmbaar, jàmbaar, yow tamit nag lan mooy sa xalaat?
Comme ni mu leen di wax rek.
Ah.
Xam nga maa ngi ànd ak sama benn oncle bi sànq nii, après mu may wax naan ma ah, jéem a wax ñii ni leen place bi baax na wala ma bàyyi leen ñu def, man ma wax leen rek, buñ déggee baax na, buñ déggul it baax na.
Dëgg la.
Mais en même temps biñ leen waxee nag moom ñu d'accord. Dem na le quoi, gisoo waa Croix-Rouge sax ñëw nañ fii léegi nii.
Ah.
Pour def nettoyage, xam naa dañuy préparer ñoom it.
Ñoom duñ fi géej waa Croix-Rouge?
Non, duñ fi géej moom.
Ah, kon baax na. Donc am na sécurité aussi tamit, am na sécurité. Waaw, kon dee leen sensibiliser bu baax a baax, parce que xale moom xamul dara, lu ko neex rek lay xool. Donc yéen a ci mën a jàpp bu baax a baax. Kon ñoo ngi di jaajëfal bu baax a baax a baax. AMTV ñoo fi ñëwoon di leen waxtaan ak yéen bu baax a baax, nekk ci internet yoo xamante ne léegi rek xoolal mu télé bi tàkk, incha Allah rabbi, du yàgg dara.
Kontaan nañ, kontaan.
Ñun tamit kontaan nañ bu baax a baax. Donc soxna dañoo bañ a wax, donc man yéen laa faral. Yéen mere naa leen.
Non,
non, non, mere naa leen.
Yàlla télé bi jëm kanam rek.
Waaw, amiin, amiin.
Télé bi Yàlla gën a jëm kanam.
Amiin, amiin.
Gën a kawe.
Kontaan nañu bu baax.
Ñëpp xaj ci.
Incha Allah rabbi.
Yàlla baax na.
Merci beaucoup.
Yàlla mën na.
Sama technicien, merci beaucoup. Ok, kontaan naat bu baax a baax a baax. Comme ni ñu leen ko waxee woon rek, ne woon naa leen dinaa leen dugg plage, xool la fa nekk, jox leen ah ngeen xool, seetaan, seen xol neex ba dugg peex. Donc diggee bor la, ñàkk a diggee tamit ay war la. Lii lañ leen indiloon tey, ah, ñëw géej, xool gars yi ñu fa dundee, xale yi, mag ñi, waxtaan nañu ak ñoom.
Xam naa yoon yi mu ci benn bii ñëw mooy dàq, incha Allah. Kontaan nañ ci bu baax a baax. NTA TV ci kaw ci kanam. Xoolal gars yi, ñu ngi ñëw dal seen kaw. Affaire bi du yomb de, bu dara yomb rek. Xoolal, dañ koy teg fële, lépp fii lay xewee NTA TV. Ok, nekk leen ci jàmm bég. Ok, salaamaaleykum, salaamaaleykum waa NTA TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, ziar leen bu baax a baax, ñaan leen jàmm te di ko sàkk ci yéen comme niñ koy defee saa su nekk. Joxoon leen dig daje, demaloon leen géej, am lu ñu leen jëlal foofu indi teg ko ci table bi. Ñu fas yéene tamit am loo xamante ne ñu waxtaanee ko la nga xamante ne jamono ji fi ñu toll ni mooy période tabaski, ku nekk mu ngi ut la nga xamante ne lu mu dang-dangi, muy papa yeeg yaay yi, xale yu jigéen ñi, sama génération bi. Ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax la nga xamante ne tamit lu mot a sóoraale, ka nga xamante ne loxoom jotul ginnaawam aussi tamit na xam li muy def, ndaxte nekk na la nga xamante ne benn fan, ñaari fan mu jeex. Après leneen li ci topp, li la ciy topp aussi tamit day fekk yaa ko teg sa bopp. Kon nag def loo mën, wax loo mën rek, boo tëddee nelaw bu baax a baax. Surtout xale jigéen aussi tamit ngeen bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax, am loo xamante ne yaa ko mën a ñefee. Donc boo ko ñefee rek, incha Allah nga gëm ko, dem ci génn, def leen li ngeen mën daal. Donc loolu moo nekk la nga xamante ne lañ leen indiloon ne ñambaas leen ko ci suñuy programme NTA TV ci biir Mboro. Sama gars yi, jaajëfati, kontaan nañ leen bu baax a baax a baax.